Lada xurubi samsi wa anta maadiyu laay. Borom cosaan ya ka jàngoon danoo xamul na bilaay. Borom junjung ya ca Makka, moom junjung ya ca Taayif, borom junjung ya ca Firdawsi, moo di baay ñangulaaw. Bugaalu diina ji teere, ku ñaanul paas di nga tarde. Limaamu safinatu saadaati xaw su nixmatila. Ku na saalu ba weddil, mu ñëw mu wan la nga daanu, mu sol la leer ya nga sabax nga naan alhamdulillah. Limaamu Laay ba mu wootee fa gaaya reere fa saw ba yatam wa daamu ni tuub leen ba gaaya nooy na bilaay. Limaamu Laay ba nga taaloo ba leere jolli ca biir Yoof, lëndëm ga daay na ba naawal xërëm ya nooy na bilaaw. Boroom xërëm ya danoo gaaw tabax jumaa ya sa xeer ya, mbaa xam ngi taa nanu booloo ni laay laay lala. Aa toxal nga bidaa bi sa diine, naan dal nga mag ña ca leer ya, lakkal xale ya fa nekkoon ñu xencu diine li laay. Ciy baay laay yaay géeju leer gi di baawaan, dekkal nga xol yi fi deewoon. Aa Seydina Limaamu Laay, dekkal nga xol yi fi deewoon, kaw sa mbir mi nga fasoona ni tuube woolu na laay. Bideew ba xotti na leer ya, salay wa jeex na fa jaam ña. Ilaa bi xarati man xaala haajibo dayala. Nit ak jinne la ko woon, góor ak jigéen nanu jaamu. Balaxta saw ka ca sarxar, na war ba xar bay la. Balaxta saw taka jaamin, balaxta saw taka jaafur. Muxiyu fa fuadira faaxira ibadina jiyalay. Li Yàlla sant si jaami fore yaa ko yo di ko jooyo. Dara kama diyu lay fa faydahum dundalay. Yaa Rabbi ne wula baa, yaa Rabbi ne wula siinu. Antal mifaahu baaxiril ubi bi bismillah. Sunu yeneen ba mu faatoo, werante yaa nga sereer ya, danoo xamul xalifaam Seydina Isa Roowalaay. Maam Seyde ba ngay bawoo bayti Maamur. Saxaar la war ba Yaraax, borom cosaan ya ka jàngoon, danoo xamul na bilaay.
Maam Seyde waxtaan na faak ña mu àndal ba jiite leen julli ñaan sunu borom defal na ko ñaanam gami wi xaayatulaay. Sañeegi ya sall sañel la fa noonu ak nasaraan ya tambur bi xaybatihim sukiratan indala jirim sangeem ñetti fan ba njool Medina ñëw la nu reyoo mu bégal julli yeno saba mu daagu jëm jàmmalaay añi ram sujoot ba mu noppee ala seen dangooñ ya di maayoo ñal ma jule sunu yaram nadal taar walaay. Keroog la géej ga di sabbal leer bëgëm ya di naan ku naan sa teen wa di sabbal te santa baay ñangulaay. A baay laay bur laa woo na ko pey ba ku dootul moom du fa jaar mboolem dee ca gën ma doo ka deegtu falaay. Ay bàyyi laay gawaar gu rëy ga mu naawe buraax ba dem ba ca pee ba noonam ya koy bëgg a roy seen masin wa fay na fala laay laay la la dunu sappi ndax mooy juñu ngi ca pey yaa nay mujj sunu kàllaama laay laay la la cey baay laay saay du jàkka du jaxle lëndëm gu tar du kalaayoo leeram nga day gën a jolli mu am ridwaanu lillaahi laay laay la laay la laahu. Way leen jabeel ma ca leer yaa Limaamu Laay li ma lay way du jeex du xaaj nu ma tayee.